Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Allahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki iftah wa hab li warzuqni kun ana ajila ajilan bil bishri Muhammadin hatta uqima li dinillahi arkana yasir ju'i tuwa wa hamini wa qini athura تجب سمسكنا قسما ولا أرادي والهواء بها مشاركا أجب سبسمن حسن دي محمد والتحب فائق بنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على سيدنا والحمد لله. آمين. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ok, kon xanaa ñu waxtaane daal, waxtaane téegal, waxtaane ci ay wàll yoo xam ne buñ ko jàllalee mën naa jëriñ góor ñi, jigéen ñi ci dundin wi, sunu dundin yi ëpp ci noonu sunu alluwo ci lenn yaatuwut, rawatina ci diine. Leer na lu leer ci noonu bëriwut. Ma ne ko Alhaji Malik Si radiyallahu taala anhu waxe woon na réew mi dafa ñëw ci ay téere bëriwut, li muy néew néew lañ ci jàng gën a néew, lañ ci jàng la muy néew néew, lañ ca dégg moo ci gën a néew, ci dégg lu muy néew néew lañ ci jëfe moo ci gën a néew. Kon moom day mel ne kon te loolu it mu waxit ñeneen ñi nga xam ne ñoom seeni àlluwa dafa yaatu, suñ mbokk ñeneen ñi yeneen réew yi seen àlluwa yaatu it dégg ga des na, dégg ga ak jëfe ga lépp des. Kon moom day mel ne umma islami bi daal daa mel ne loolu la wala jamono mel noonu, ndax ñi nga xam ne ñooy royteef yi ñoo manqué royteef yi xuus ci gël ba ku leen seen te mënoo caa jaare xam ne dëkk baa nga nele ci gannaaw gël ba. Loolu kon day mel ne jigéen ak góor, jigéen kenn du ko def rek ab bant boo xam ne wala am xar moo xam ne danga koy jëfandikoo nu la soobee. Jigéen dañoo tedd lool, suñu borom teral leen. Sóoratu Nisaa yi am na, sóoratu Mariama am, sóoratu jigéen ak soxna diw am, sóoratu Ibrahima am, waaye nag sóoratu Rijaal amut. Nga xam ne kon jigéen kon su borom da koo jox lool daraja, ay atteem da koy moo koy tuddal boppam, fonk lool. Nga xam ne jigéen mooy sunuy ndey, mooy ndey. Ndey ci wolof mooy ab bool bu nga xam ne wala leget gi nga xam ne ci lañuy woyale soow moom, xam ne bu ko dara raxul rek mu sell lool. Kon ñooy suñu ndey ñoon, ni ngi leen war a toppatoo mooy seen àq ji leen islaam jox ak ñi jox leen ko, mooy def leen ay nawle, ñu nekk ñoo xam ne dañuy noppaloo, ñu leen di noppaloo. Na waxoon ne jigéen ju baax mooy jigéen joo xam ne day mel ne garab gu naat, garab gu dëll, am meññet, bañ a am ay dëkk, sedd. Kon dëll gi rek bañ a am ay dëkk, neex xet, taroon nga set. Loolu mooy mandarga jigéen ci tënk yoo xam ne des na fa mën a noppaloo. Góor ga it jigéen ja di noppaloo ci moom. Su borom dafa def góor ni mel nga xam ne ab taar sunalu ko, loola moo ca neex jigéen.
Jigéen taar boobu mu yor moo ci neex góor. Nga xam ne taar bi nag wolof day tàqale diggante jekk ak rafet. Rafet moom ci xoy-xoy la, waaye jekk mooy yëf yi. Jekk yow dafa jekk, jekk nangam, jekk waxeen doxeen, jekk bind, jekk col. Loola mooy alxasanu, xasan jekk. Jamaal moom dafa mel ne xoy-xoy bi ngay jot la, bi sa bët di jëkk jot. Loolu rek la, waaye biir ga dëgg mooy alxasan. Asmaullah alxusna du aljamila. Waaw, loolu lu am solo la. Ñooñu nag nga xam ne soxna yi dañ leen a war a fonk. Sama baay dara wax naan jigéen de ku ko mënoon du togg du fóot, du togg du fóot. Nga xam ne kon jigéen buñ ko mënoon sa néegu bopp bi yow góor gi lay saytu. Buñ la dee toggal lu génn ndën li, ndën mooy ñamu kër gi. Kër gi buñ la dee beral sas togg, sas cin, sas super, loola mu di la ko saytul. Sa yére rek mu di la ko saytul. Kon day sa pekke rek mu di ko saytul. Kon liggéeyam mën naa bañ a bari. Ngën la moom mu am ay saa bajan yu ko koy defal, mu leen di jàngal liggéey, jàngalaale liggéey. Ndax ñooñu bari ci jigéen ñoom it jàngaluñu leen liggéey, moo tax ñoom it mënuñoo jàngal seen doom liggéey. Kon seen doom ñoom it buñ tolloo ci dem kër, ñoom it duñ xam liggéey. Góor gi dangay gis ko am soxna ci sunu murit gi laa koy mën a leerale. Murit gi may dund mën naa am moom laa gën a xam dara ci ñeneen ña, waaye nga gis am murit, xale murit boo xam ne dundam gépp da koo def ci ay kuréel, dem kuréel baag, dem cant gaag, dem magal ga, nga xam ne daanaka ay bis yëpp am magal, ay bis yëpp am na magal ci at mi. Daanaka nga bëgg koo magal yëpp ba te magal ga, magal yi kuréel yi ak sigut, ngénte yi ñëwagut, ceet yi ñëwagut, leen ñëwagut, nga bëgg yëpp nag nga di ko teewee ba sa kër. Kuréel bi nga daal di def ne kuréel kat farata la, dem ci cant ga farata la, dem ci màggalu sangam nga xam ne màggalu kër sangam la, te sa kër am màggal moom farata la. Waaye nag sa kër yow ne ci sa kër, teew ci sa kër di farata ju mag ja, nga fàtte ko yow, wala xamoo ko, wala nga fàttale ko. Ndax li ñuy wax fiqhul awlawiyaat, li gën a yey nga ne ca bala ngaa julli, bala ngaa naafila waxtu timis misaal 100 rakk nga bëgg koo naafila ci waxtu timis guddi gi, mbaa julli nga ñetti rakk Yàlla yi, boo ko jullee gut loo jox Yàlla soxlawut, lim soxla ci yow mooy lim la digal. Danaa wax ne ba su borom ku waxoon ne ko dikk ngan ne ko danaa la gane si, moo la gane si nag toggal ma ceebu keccax. Ma ne lu waaje xër xër na ko toggal ceebu keccax ba noppi soog ko reyal ay gàtt wala nangam nangam. Kon toppatoo sa Sa soxna sa kër, loolu mooy farata, loolay farata. Dafa am ca maktabu si Cheikh Dem bu ca Tuubaa bi waxtaan yi tàmbalee, nga xam ne waxtaan yi koor yi, wax dëgg taarix ba moo di waxtaan yi koor yi mi ngi tàmbalee woon ca Darou Khoudoss. Man mii maa ko xalaatoon, ñu def ko ca mbaarum Darou Khoudoss ma, mooy mbaarum boobu li waa ul hamdi boobu tabaxaguñ ko, mbaarum jëkk ma ñu def ko fa ñaari yoon, ñaari yoon. Xam naa wuute xalaat yi, xam naa maanaam am ñeneen ñu ne xam naa ñu ko far yóbbu ñu ëppoon ca ñu ko doon saytu far am kër guñ bokk, jaali ko yóbbu ci kër ga. Damaa ñëw rek ju ajuma dafa ñëw rek gisuma kenn, ma laaj ñu ne ma ña nga ci kër sàngam. Fa la yëfee yem ci sama xam-xam. Ginnaaw bi nag sëñ Moussa Jatara foofa ca maktaba ba Yàlla di ko fay tàmbali, noonu lay doxee ko Sëñ Basiiru dara mu teg ko Sëñ Basiiru daal di ñëw ak yeneen penc yi. Foofa ca maktaba Cheikh Xadim ba ñu di ci waxtaan, am soxna su laaj ne man day damaa topp dayre yi tudd kër ma tudd dayre yi Maam Jaara yi, boo topp topp ba sama kër di bëgg a tas. Mu tontu ko ne ko Maam Jaara day moom dafa réegu woon këram, waqar na ja, dafa réegu woon këram, waqar na fii buyutikunna. Te suñu borom digaloon soxna yu tedd yi neen réegu leen ci kër yi, moom de loolu defoon ba am lem am. Kon moom soxna Jaara nekkutoon di xalaat yooyu nag wëndeelu fu ne mu dem fa. Xam ne ko kon soxna soosu kon moom bu bëgg na lu baax lool, waaye kon daa xamul yoon wax. Waaye nag tawfeex am na ndax laaj na, laaj na, laaj na. Wasalu ahla dikri, mën naa am ñu ci xam dara boo leen laajee mu la waxee ne la yoon wi mu dem ci dëkk ba, mën naa am ci sa xel dale nga mën naa am nga dëkk ba danga ko sëndëmul. Nga xam ne kon fiqul awliyaat, soxna soosu bëgg na lu baax, ma nga nekk sa topp yi rek, topp ay dayra dayra, te xamul ne Maam Jaara mi dayra bay tuddoo ak sell rek, ak sell ak topp ndigal Yàlla rek ci la nekkoon ba am li ma am. Nga xam ne kon jumbul soxna sa mën naa am bu xasee xam ne Maam Jaara moom fii la jaaroon rek, mën naa am dana ci jéem. Xam ne kon ñooñu di wër, nga xam ne seeni soxna amuñu seeni jot, ña nga ca dayira yi, ña nga ca kuréel ya, ña nga ca cant ya, ña nga ca màggal ya, ña nga ca ngénte ya, ña nga ca ciit ya, ña nga ca, ña nga ca, ña nga ca. Jombut amuñu référence delluwaay bu ñu naan kat buñ ca delloo danañ xam ba xam lii ñu ne lu gën la wala gënut, ndax mën naa baax sax, waaye boo tasee beneen baax duutu baax fekk baax googu jiitut. Noonu waxoon ci jullit timis rek, ñetti rakk yi boobu gën a naafil la, ginnaaw timis lay doon. Kon jëm kaw boo defut ñetti rakk yi loo naafil la sa borom bëggut, ndax lim la digal rek la wax ne moom la bëgg ci yéen. Lu la ca des na moom yaa koy coobarew ginnaaw ba balay doon. Ñetti rakk yooyu su borom moo ko côté xam na nga ko bëggee. Yow sa 100 ci rakka kooku yow xamoo dara ca secret kon yow Boo dee nit da ngay jiital ñetti rakk yi ba noppi, boo amee jot nag nga def ci sa 100 rakk, yaa xam nu mu toll. Ni gaa yu baaxee daa doxee, sëñ Mor Jaara kàngam ya joxe farata Yàlla ji ba noppi nag def teg ci loo xam ne moo ëpp la leen borom bi digaloon, waaye dañoo wëlërante ak moom. Kon yokkoon nga xam ne kon ñu bari ci noonu ñu ngi yàq seeni waxtu ci loo xam ne du jag mukk feek la war jégut, li la war feek jégut, feek noppi woo ci lu ñu sopp ak lu rafet cim xel ak lu mën di doon du mën a jóg mukk feek li war li borom bi rëdd ne lii daa war, feek noppi woo ca leneen munta baax. Yu am solo la, am solo. Gone yu bari seeni at bariwut, seen xam-xam bariwut ci doxinu mag ña, ndax seeni baay sax gone la, ay gone lañ. Koo xam ne sa baay gone la, sa maam sax daanaka gone la, sa maam bu dee xawli mag it tooge wutoon ak mag ya, mag ña duggutoon ci seen biir, kenn binduñu bindaguñu la ëpp ci sun doona yaa naaw na ma nga ca armée bi. Kon kooku moom la muy xam ci dëgg gu leer naññ ak ay néew, ak ay néew. Kon kay xanaa delluwaat ci téere bu mag ba muy Alxuraan, de demal ci suratu Nisaa yi, demal ci suratu Nuur, foo ca dem rek mu wax la doxin ya, doxin ya. Nga dem ca taarixu gaa yu baax ya, yooyu ñuy nettali ca téere yi suufenke ya, nga xam ne ñooñu ñu farloo lañu woon ci moytu lor, la darara wala diraram, bul loru bul lore. Kooku ñoom ci lañ nekkoon. Ñoom sax dañoo demoon sax ba lor ñoom ne ginnaaw lor moom jombut, ngir bañ a lore moo gën a wóor lore ngir bañ a loru. Kon ñoom sax dañ toggoo lor ak lor ngir bañ a lore. La gënoon nag mooy ne ci digg bi, bañ a loru, bañ a lore. Waaye boo ko mënul nag nga daal di fii woog loro ja yow te mucc ca loro ja. Kon jigéen du ko ñuy liggéeyloo rek, mooy koo xam ne danga koo def ni ab sareet rek di ci teg say bagaas, waaye déedéet, ku tedd la. Dund ngi jigéen ji moom it mu xam ne góor gi nawle rek la, mu tedd moom it. Kenn ku ne di jaamu Yàlla ca morom ja xidma. Su borom moonu indi ci àdduna ñuy wetilente Aadama ak Xawa alayhim assalaam, ñuy wetilente. Bu doon Aadama képp a fi ne kon àdduna mel na ne cim xel kon du neex. Xawa rek bu fi nekkoon mel na ne cim xel àdduna du neex. Bu amee bu fa ñaari Aadama rek ne woon koy day mel ne cim xel àdduna du neex. Bu fa ñaari Xawa rek nekkoon cim xel day mel ne àdduna du neex. Ndax prise ak moyen day mel ne prise képp, ñaari prise du andi courant, ñaari moyen day mel ne du andi courant. Ñu suñu borom andil ñu prise ak moyen. Prise ak moyen mooy góor ak jigéen, ci la courant di juddoo, dund gi dal di neex, yu bari juddoo ci. Wuute gi ñu wuute bu amutoon kon fa nuy jaar ba mën a am ay bant ami doom kon dana jafe, ndax day mel ne kon nit du ko yittewoo. Su borom daal ñu indil ko courant, Plus ak moyen courant juddu, kenn ku nekk yittewoo sa moroom, kenn ku nekk boo sonnee sa moroom di sa dalwaay. Kon waaye jigéen de, ku jigéen de kon moom war naa set wicc ci biir ak bitti, war a jiima ba xel ba xam lan la góor gi bëgg. Góor gi it war naa set wicc ci biir ak bitti, war a jéem a xool ba xam lu jigéen yi bëgg, lépp nag ci ni ko lislaam rëdde. Maa ngi seetlu rek loo xam ne amoon na te léegi day mel ne gisatuma ko ci jigéen ñi, mooy parfum. Gëtt yi amoon na gëtt yoo xam ne gëtt yi jigéen la, mooy gëtt gu woyof toy, xet ga woyof, bu mosaa di dox ci mbedd yi sax, bu jigéen jaaroon fenn ba jàll nga jaar fa, da ngay xam ne fii jigéen jaar na fi, nga xam ne gëtt lay doon gu woyof gu sell gu neex. Bu dee ca góor nga gëtt gu diis gann, nga xam ne foo jaar te góor jaar na fa, nga xam ne fii de góor jaar na fi, ndax gëtt gi neex na waaye dafa tal, dafa tal. Nga xam ne day mel ne jigéen lim bëgg ci góor mooy noona tal googu, diis googu. Góor lim bëgg ci jigéen mooy nooy googe, woyof googe. Waaw, lu mu gën a woyof rek góor gi gën koo neex ci jigéen. Jigéen ja doxinu jigéen, jigéen ja doxin wa bu góoree góor dutu ko ba xel. Jigéen góor bu doxin wa jigéenee jigéen dutu ko ba xel. Nga xam ne kon waroo googu moo indi alxinaa ul fanni yi daa koy tuddee, nga xam ne mooy aar bi bu taaru boobu, aar boobu nga xam ne ba di lay doon, day taaru lool ba jéggi dayoo, ba jéggi dayoo. Damaa masa bi ma nekkee ngaay mexe lu am solo, genn ko gu rafet, ma jóge ca kër gi man nekkoon di jëm ca daara ji moom Cheikh Modou Moustapha ja, suba teel ma ñëw bay jéggi raay bi, seen am ñax ne fi ci raay bi, mu xaw a gudd di tolloog wagg nit. Ma seen jigéen joo xam ne ni muy doxee di génn tolloog ñax mi ba nag buy dox di yëg tund wi, ni muy waroo ak ñax mi ca xartum bi mu sol, xartum bi couleur yi mu am ak couleur ñax mi. Ma xool yëngu bi muy yëngu ci dox bi jóge fii ci xur wi jëm ci di yéeg tund wi. Ma gis xaraka boobu judd mu waroo ak ñax mi, ñax mi it munta toxu te nit ki mën a toxu ànd ak colam googu, couleuram yi ak couleur ñax mi, benn law xafaniye bu taaru dal di juddu ci man. Ma yéemu, dama bég bég ci daal di waaxu dem àgg ci mudir ba Ibnu Amar ak seen Ibnu Amar tey gis naa daal kii lu jekk. Soxnaam ma ngi taxaw naa ma ah lu ma gis. Ma ne ko man daal bi may ñëw daal ba tolloog raay bi daal, jenn jigéen di naan fël noonu di yéeg tund wi, xartum bi mu sol ak ñax mi Ak yëngu boobu muy yëngu moom di toxu te ñax ma mënta toxu, moom daal kiimaan la. Gis naa ci ab portrait bu rafet bu kiimaane. Soxna si naan ah kon jigéen ja daa rafet. Ibn Umar ne ko déedéet, jubluwut loola. Gis nga taar boobu de, taar boobu taar boo xam ne ñax mi ak jigéen ji, colug jigéen ji ak couleur jigéen ji ak nit gi mu doon nit ci mën a yëngu maa toxu, loolu moo jur portrait ba. Gis nga boobu taar xam ne dama big mbig mu kiimtaane ne kiimtaane loola du jigéen moo ko def, du ñax ma, du couleuru xartum ba, du couleuru ñax mi, waaye lu composé wu la. Dialectique bi am ci diggante yooyu yëpp moo juddulu benn portrait bu rafet. Yooyu nag daa mel ne nun ab taar xam naa war nañ ko jàngale. Taar day mel ne taar day mel ne jàngale wuñ ko. Dama mos a dem Louga a waxtaan Fallou Lo moom di waxtaan ci franc-maçonnerie yooyu. Maa ngi koy nuyu. Fi ma toog ci jotaay bi ma seen soxna soo xam ne musóor gi ñaari musóor la, musóor benn dafa bula, benn bi weex, bu weex bi jiitu, bu bula bi teew te muy dafa ñuul kukk. Moom soxna si ma xool mu jekk portrait bi ma gis dafa jekk ci man portrait bi. Ko daal di woo soo rek dafa ne ko man de gis naa jigéen joo xam ne ni mel ñetti couleur yi ñuul, weex, bula ni mu tegaloo daal kéemtaan la. Portrait la bon ci man bu jekk. Nga xam ne noonu jàngale wuñu daal xam naa taar. Nga ne kon soxna si solo ba jekk ba jekk nga di ko xool, nga solo ba jekk mu di la xool, seen ñaari col yi, seen ñaari melo yi jur portrait boo xam ne ci seen diggante lay ne. Dama mas a jóge université ci Égypte, yaakaar naa kubri xubba booba laa ne, ma ñëw ba jub kubri bi mooy pont bi, am marché ñooñu jaay ci kii ci wetu magasin yooyu ay fur yu ma seen ku tegale fur bi, ku tegale ku teg ab bidon ci dara, bidon yi diw yu mag yi. Bi ma ko jubee mu mel lu mu jox ma portrait bu rafet, ma dox ab jéego muy ab bidon, joxuma dara, ma daal di dëppaat benn tànk bi jëm ginnaaw, mu jox ma portrait bu rafet, ma dikkaat ci sama një mu di bidon ma ne ah kon ndekete position bi ma taxawee moo jur ndekete portrait bi ma gis. Kon ndekete portrait ci taar li koy jur mooy dialectique bi am diggante yow ak la ngay xool. Muy yu am solo nga xam ne noonu buñ doon andi aw ñam daa dañ ko def bu jëkkoon. Sama ndey ku fonkoon torsion ci moom laa ko jëkk gisee, musuwaar yoo xam ne koy andi ba ca ndaal sama bàyyi la da ko daa jël ab torsion bu noppee ba teg pot bi ci këpp ko ci palaat bi kibéer gi, jël torsion muur ca, nga xam ne pëndëg dara weñ du ko laal. Nga xam ne kon torsion yi dañ ci daa xob tuuti gët gu woyof yoo xam ne boo demee bay fomp Bu la jegee nga xet ga neex lool ci yow. Danaa gis sama baay it daa raxasoo saabu yi, naa ko saabu yu kii yoon ñaan ko amoon na pël ma liif ak yeneen yeneen saabu yu ndaw lay daal doon ba nëpp gët gu neex a neex lay xeeñ. Sama baay bu masaa di raxasu xob xobal loxo bi daal di fóon loxo bi ak saabu bi daal di mooñ. Xam naa ko xamoon yooyu la ku mënoon na toppatoo ay parfum yu sell yu sell yu sell. Waaye nag moom parfum bu dee alal ju foor lu mu ca xam mooy denc joxe ko addiya. Loolu la xam noonu la ndaalul bir rajo moo ko sama loolu xam naa. Kon mi ko kon xam naa daal, xam naa nga xam ne kon day mel ni kon la nga nar a demee ca kuréel yàq nangam yi nga toogee ko sa kër, toogee ko sa kër, sa soxna di la wéttalikoo nga di ko wéttalikoo. Am na lu aada ju ma doon gis ci réew mi, aada yi dem dibiteer yi nga xam ne da sa kër da nga fay bàyyi reer bu ñàkk solo, mbaxal moo xam ne xet gi rek mara di tali ñàkk solo, daal di toog ñalam ñalam daal di baax na man kay dama kii, daal di wukki daal di sol sa mbubb daal ne man kat ma gént ñëw, ñëpp xam ne da ngay dem dibiteer ba. Oh man day on daa xool ne lu ma masa lu ma naan jigéen ñi toppatoo leen ñam yi, ndax man lu ma xool ba nar koo jëndee ji bi sama xel sama yaram day daw, mu ne ah xanaa bu ma ci dolli woon nangam yóbbu ko ci kër ga la. Kon ñu mën a soppi kin la. Kon ginnaaw man mënuma jëfandikoo dem jënd nangam ci ab xaalis ngir man képp bàyyi kër ga. Kon nag yéen kon di leen ma baxel ci loolu. Nga xam ne gis nga loolu, góor gi baxel jigéen ji, jigéen ji baxel góor gi, dund gi neex. Ndax dund gi mën na neex de, waaw, rawatina suñu réew mi, suñu aada yu tedd yi, dund gu mën a neex la, gu mën a neex la. Xanaa buñ ci génnee àndandoo yi dem sol sa solo ba jekk na njóggu dem ci ay day raaki nangam ak kuréel di yëkkati xasida yi Sëñ Bàmba yi, jàpp ne loola waaw da nga def de baax na, waaye da ngaa julliwul timis de, julli ko timis. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa